Jaañ Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mbel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Pakala.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole.
Toog si tànk yi ah.
Liggéey
rek. Pompe ah.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya
Xaar rek ñor na. Boo kenn ragal ren di seega kase.
Deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaanano e.
Babacar Diagne Gandiaye a ngir ma ngor Khadiya wa mori mel fole deki daan wa ñaana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye a ngid ma kor Khadiya Rimel fole dekidan wa nyana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma ngor khadiya rimel fole dekidano ñana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma kor khadiya wa morimel fole dekidan wa nyana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma ngor khadiya rimel fole dekidano ñana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma kor khadiya wa morimel fole dekidan wa nyana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma ngor khadiya rimel fole dekidano ñana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma kor khadiya wa morimel fole dekidan wa nyana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma ngor khadiya rimel fole dekidano ñana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma kor khadiya wa morimel fole dekidan wa nyana nonge.
3S Pro.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma ngor khadiya rimel fole dekidano ñana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma kor khadiya wa morimel fole dekidan wa nyana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma ngor khadiya rimel fole dekidano ñana nonge.
Babacar Diagne Gandiaye angin ma kor khadiya wa morimel fole.
Ayca, moo ngi noonu, comme li leen ko waxee tout à l'heure rek, ñoo ngi toogal la grand champion ki nga xamante ne mooy Rendi Sega. Nee naa la ñoo ngi diwaanu Lac Rose, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb. Champion la, ndaanaan la, mbokk internet, dama koy bàyyi mu nuyu, bu ko defee ñu woy waxtaan bi. Rendi Sega, ñoo ngi lay ziar.
Oui, ñoo ngi lay fay xarit Yoonu Ndam TV, ñu leen di ziar bu baax a baax, ne auzu billah bismillah inna waali yàlla. Waaw, di nuyu suñu waa kër bu baax a baax a baax, di nuyu sama yaay, waaw, di nuyu sama xarit yëpp. Waaw, jàpp nañ si affaire yi bu baax a baax a baax. Xarit, maa leen di ziar bu wér, waaw.
Ayca, mooy noonu, nuyoo bi am na solo, mais tey Rendi Sega, fu ñu indi fii fan la?
Waaw, fii mooy Lac Rose, parce que man dama déménager jógee Kër Massar. Kër Massar laa nekkoon, fa laa nekkee tout tànk bu màgg, xam nga, ma déménager ñëw fii, ñëw dëkk Lac Rose nag, gis fi ay borom ba ay champion, xam nga. Ma am émission, ma ne faa ma ñëw defee ko fii ba nag waxtaan ak yenn gars yi ni ñu mën maa xam bu baax a baax. Waaw, loolu.
Mais tey jii bu ñu doon wax Rendi Sega, kan mooy Rendi Sega?
Waaw, Rendi Sega benn tout tànk la rek, xam nga, ci dëkk Kër Massar, màggee fa, yaroo fa. Yaa ngi dégg, bëgg dugg, bëgg làmb quoi, du ko dund, parce que dama fekk samay grand, xam nga, nekk si làmb, mu bëgg ko. Xam nga, di ko dund nag ba tey ji Yàlla moom si benn tur muy Rendi Sega. Waaw.
Fa la tur bi jógee?
Waaw, tur bi sama papa, xam nga rek, daa am benn xaritam bu doon bëre, ñu mu tuddoon Rendi Sega. Xam nga, keroog ñuy waxtaan noonu naan Talla lañ ko war a tuddee turu làmb, mu ne nañ ko tuddee Rendi Sega. Parce que Rendi Sega am na benn mbër boo xam ne dafa doon bëre di toj làmb, nañ ko tuddee ko, ñu tuddee ma tur boobu Rendi Sega. Waaw.
Lan moo la poussé ba nga ne mbër nga bëgg a nekk ak làmb lu mu méttee, lan moo la poussé?
Waaw, li ma poussé si làmb mooy, xam nga, comme wax naa la ko sànq, maanaam dama fekk samay grand, xam nga, di dund làmb quoi, ma doon jàng métier caaro yi, xam nga, bëgg làmb. Waaw, heure bu ma liggéey wàcc rek damay bëgg a dem entraînement ni samay morom. Xam nga, loolu mooy doomam nekk si man ba ma doon mbër. Xam nga, benn jour suñ ménage, suñ président écurie muy Modou Fall, maa ngi koy nuyoo passage, mu ne booy faaw ñu door ko licence. Ñu doon ma licence, xam nga, jox ma combat, ma bëre, suñ borom may ma ndam sama premier combat. Noonu noonu ma nekk si ba Yàlla def tey jii nii am tur bu law, gaa yëpp di ma dégg.
Mu motivé la quoi.
Waaw.
Loolu def la benn espoir, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Nga am sañ-sañu dugg ci làmb ji.
Leer billaahi, am sañ-sañ dugg si làmb ji, jël ay combat di daan, suñ borom di ma, waaw, may ay combat yu bëri may daan. Waaw, loolu mooy waral Rendi Sega bi nii.
Mais bu ngay dugg ci làmb, yaa ngi doon continuer di jàng wala nga bàyyi jàng ñëw ci làmb ji?
Waaw, maa ngi doon jàng, mais maanaam làmb daal moo yàq sama lépp. Waaw, sama jàng métier sax làmb moo ko yàq, parce que dama doon jàng wàcc, gis gars yi dem entraînement, xam nga, ma dem nekk entraînement boobu, ñu ngi nekk école de lutte Kër Massar, xam nga.
Mais loolu est-ce que du risque bàyyi jàng ndax làmb?
Waaw, làmb bëgg-bëgg la rek. Bëgg-bëgg la, parce que xam maanaam tey jii nii ñu ngi ci, xam nga, ñu ngi suñu métier, suñu lépp, mais làmb dafa loo xamante ni suñu bëgg-bëgg la quoi. Am ñoo xam carrément dañu ciy topp, di ñuy jàppale, xam nga. Loolu waral tey jii ñu bëgg làmb rek. Waaw, bëgg Yàlla tey jii yóbbu ñu fi kawe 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 bañ doon ay Balla Gaye wala ay Modou Lo genre, xam nga. Waaw.
Mais bu nga dugg ci làmb, say parents d'accord nañ pour nga dugg ci làmb? Léeg-léeg dañuy gis yenn mbër yi bu ñu dugg ci làmb, seeni parents dañuy bañ, dañuy am difficulté boobu. Ndax amoon nga problème boobu yow?
Waaw, amoon naa problème boobu, parce que sama yaay bëggul woon ma doon mbër. Yaa ngi dégg, sama papa mënoon naa ne moo bëggoon sax ma nekk mbër, mais sama yaay bëggul woon ma nekk mbër, parce que danaan mbër dafa metti, parce que moom mbërëm Balla Gaye moo nekkoon mbërëm, te Balla Gaye bu daan bëre tey jii moom day daj lu ne.
Dëgg la.
Barki Serigne Bamba Mbacke, mu xam ne làmb dafa metti, moo tax bëggul woon ma nekk mbër. Mais xam rek sama bëgg-bëgg la.
Dama doon jàng sax wàcc rek dem écurie ba di seetaan gars yi ñuy bëre. Xam nga ay ñu mel ni ñoom guy gi, ay ñoom boy de, ma leen di seetaan. Xam nga dem ba affaire boobu nekk si man kaa ba doon dem ba nekk mbër nekk si écurie bi nag. Waaw, ñu naan ma liir bu dof sax lañ ma doon wooyee parce que damaa ndawoon ba pare am mbër bu nekkoon si man. Xam nga genre ma dem di entraînement di entraînement ba Yàlla def tey jii nii, xam nga rek ñu ne ma dañ may yóbbu arène, defaral ma licence, defal ma lépp, ma dem bëre ji. Billaahi.
Bu ngay dugg ci arène, ñaata âge nga am?
Waaw, bi may am licence mu ngi mel ni 17 ans la am quoi. 17 ans, parce que bi ma demee ànd ak sama ménagère sax, wax na kii ni suñu Modou Fall di dem di defar licence, dina ma kii tout tànk la, xale la.
Dëgg la.
17 ans moom du dugg làmb, mais moom suñu président xamoon na ne kii nii moom am xam na lu nekk si man quoi.
Ndaanaan la quoi.
Waaw, xam na ne kii ndaanaanu làmb la. Moo tax mu am 5-5 defaral ma licence. Mais loolu noonu réussir na quoi. Dem naa sama premier combat, Yàlla may ma ndam, sama deuxième combat suñu borom may ma ndam, waaw.
Am na solo. Di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission Gisee ak Mbër. Nee naa leen le grand champion lañ seet si muy Rendi Sega. Laataa ñuy woyal waxtaan bi, am na yenn témoignage yu ñu amoon këram, dañuy dem xool yi témoignage yooyu, ñu xool lan lañ ñi nga xamante ne ñoo nekk ak Rendi Sega lan lañ wax. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñooy suivre Yoonu Ndam TV xam bu baax li mbër bi di dund.
Waaw, li ma leen mën a wax ci mbër mi de, fonk na boppam, ñeme na entraînement te ku téye boppam la daal. Xam naa ne te bëgg na lim doon mbër gi muy woote nii ci moom, bëgg na ko torop ndax jox na ko axam, jox ko cëram, li mu war, li ci war lépp jox na ko. Moo waral ñun suñu teewaay fii quoi.
Waaw, Talla moom ku baax la moom, ku yëg nit, ku fonk nit, sama dëkkandoo bu baax la. Aha, fonk na nit, yëg na nit.
Lan moo la gën a neex si Talla muy Rendi Sega?
Gëm gëm boppam gi mu gëm boppam, doxu dara ñàkk fayda, am jom, nangoo liggéey, gëm boppam, gëm li mu doon.
Waaw, Rendi Sega lu mu mën a wax si moom bëri na moom. Waaw, Yàlla def na ni yàgg nan te si lu baax lañ xamante ko. Waaw, te moom si lu baax lay dox. Waaw, di ko moom suñu nit la. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek.
Mais tey jii nii lan nga tey jii lan ngeen di xaar si ki nga xamante ne mooy mbër mi? Waaw, gis nañ tey jii dafa bëri ñaari combat yi nga xamante ne si defet la jógee.
Waaw, li ñuy xaar si moom bëri na comme ay moroom nii rek. Loolu lu mënul ñàkk la moom, te lu mënul ñàkk foo mu am. Ñu ngi koy ñaanal xam nga mu gën a defarwaat, toogaat ci tànk yi rek, ndax bii ñuy songaat nii Yàlla dafañ si ndam xam nga, te incha Allah xam naa ne dina ko am, ndax si lu mu nekk nii gis nañ ko waaw. Waaw, li ñu gis nii dara suñu xel trop moom.
Talla moom su may wax ci moom, mën naa ni fi laay noo ndax mag bu baax la.
Dëgg la.
Vraiment baax na, xolam yaatu na. Ma ñun ñi boo ñu fekkee da nga yaakaar ni ñu nag moom ay moroom lañ.
Dëgg la.
Yaatu na daal, xaman daal ma koy ñaanal làmb ji mu jël bëgg ko, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale mu doon roi des arènes. Ah, lu mu bëgg rek ci àddunaam Yàlla may ko ko.
Am na solo. Mais tey jii nii bu Talla di bëre muy Rendi Sega, lan la lay yow?
Oh, lu garaaw day metti daal. Xam nga ko bokkal tamit di ko seetaan, xam gën a xam daal di gis noonu muy jooy daal.
Amul loo koy conseil ci làmb loo
Waaw, li ma koy conseillé mu gën a téye boppam rek, téye na boppam gaa, na gën a téye boppam. Waaw, respecté entraînement am te nëbbu, loolu daf ci am solo, mbër da ngay nëbbu, waaw.
Sama yaay fi la feebaroon, mais chaque jour day bàyyi liggéeyam, day yëkkati du tëral, bàyyi lépp. Aha, suñu dëkkandoo bu baax la moom, ba dëgg Yàlla. Waaw, mu continuer comme ci lim nekkoon rek, parce que loolu la gëm. Xamee moo ko lu ñàkk fayda moom vraiment.
Li ma koy conseillé mu gën a jàppaat ay niram xam nga, gën a fonkaat entraînement yi. Waaw, lu mu doon def benn mu yokk ñaar. Loolu moom xam naa bu ko defee dina am ndam si kanam ko. Waaw.
Mu yokk entraînement bi, concentré wu ci làmb bi, xam ne moom la bëgg. Dooleel ba mu daal mu ko mën a expliquer daal, mu koy waxeeti, mu gëm làmb ji daal, gën a jàpp, ndax xam na ne waa Daara Musel, waa ñaaga, xale yi bëgg nañ ko.
Gën a jàpp. Bëgg nañ ko. Mais Talla ak xale yu jigéen ñi, loo koy conseil ci loolu?
Mu bàyyi xale yi jigéen ñi.
Bàyyi xale yu jigéen ñi, est-ce que xale yu jigéen ñi bàyyi leen yomb na?
Waaw, mu bàyyi jàpp ci benn bu dëgër rek.
Waaw, aca moo ngi noonu, ñoo gisandoo li nga xamante ne mooy témoignage yi. Am na solo bu baax a baax. Lan nga gisee li nga xamante ne mooy témoignage
Waaw, témoignage yi mooy comme xam rek gars yi suñu waa kër dañ maa bëgg te Yàlla tax.
yi?
Samay mag, samay rak, xam nga dañ maa bëgg, man lu ma am bokkoo ak ñoom. Barki Serigne Bamba, mooy dugg si làmb su ma amee combat lu ne la ñuy daj. Sama yenn xarit yi, xam nga lu ne la ñuy daj laa la su ma amee combat, barki Serigne Bamba. Ku ci mel ni ñaas ñaas, xam nga mama mbar fa ñiit, xam nga ay Mbacke, ñoom dañuy sonn si man, barki Serigne Bamba Mbacke.
Dëgg la. Mais Diagne nee na moom daa am lu muy xaar ci li nga xamante ni mooy yow. Waaw, tey jii am na foo xamante ne moom la fay séentu.
Waa Jaañ, waaw, parce que xam nga rek, parce que Talla ni mu débuté woon, xam nga di daan, Xam nga, mais maanaam làmb daa am loo xam ne carrément jàppale la quoi. Comprendre nga? Parce que ñun bu ñu jàppalee rek dañuy dem, parce que ay ndaw lañ. Yaa ngi dégg? Ndaw bu am wéeruwaay rek tey jii da ngay yomb a dem.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Kon bu ñu jàppalee rek dañuy dem, barki Serigne Bamba. Waaw, parce que làmb dafa métti quoi, faaw nga am ñu la jàppale. Boo amee ñu la jàppale rek, sa yoonu làmb day leer.
Ne Rendi Sega tojul mbapat yi, kenn xamul.
Wallaay, métti général bëri nañ mbapat.
Kon métti.
Métti général bëri nañ mbapat. Boo ko waxee kuy Rendi Sega, moom xam ne Rendi Sega moom moo ma gënoon sonal ci tournoi, parce que maa moom dañ doon daanante, damay fekk sama koñ daan ma, ma fekk ko koñam daan ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Tournoi yi ma mujjee jël Thiès laa ko jëlee, mooy koñ bu ñu naan Ngooxaan. Fa laa mujjee jël ay benn tournoi, drapeau muy sama gaale ma teg. Waaw, bi may dem ànd naag ay champion suñu écurie, ku ci mel ni Valérie Gosé 2, ay Jinne Thiat, ndem si Yàlla si Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana fii taw si.
Amiin.
Yaa ngi dégg? Ay Cheikh Balla, ñoo àndoon dem, mais bu ñu demee ñun ñëpp suñu borom moo la ci jox tournoi bi. Kon di sant Yàlla baax, te ñoo ay champion, ñoo ma dàq bëre 10 000 yoon. Yaa ngi dégg? Kon tournoi yo laa moo maanaam tournoi yo laa mujjee jël samay tournoi. Yaa ngi dégg? Mais avant boobu bëri naa ay tournoi Kër Massar, fu ne dama fa toj ay mbapat.
Mais tey jii nii am na ñoo xamante ni ñoom gis ñu la nga toj mbapat yi benn yoon, nga ñëw taxaw ne yow da ngaa toj mbapat yi.
Non, mbapat moom ma ko toj mbapat Kër Massar laa la, Kër Massar ba mu daj.
Kan nga daan Kër Massar?
Tournoi métti général daan naa ko tournoi.
Ak kan?
Ak kii nii Caatu Kaju daan naa ko ay tournoi. Waaw.
Mais ñu fa gën a nekk champion daanoo leen.
Ñi fa gën a nekk champion boo yëmbal bëri nañ tournoi. Waaw, man bëri naa ay mbapat yoo xamante ni sama maam sama trois combat no combat trois combat laa am combat nommé. Yi ci des yëpp ay tournoi, sama drapeau yëpp xaaj yooyu ay tournoi, mais combat trois combat laa am yoo xam ne ay nommé la. Kenn ki maa ngi bëri Gosé, ñoo bokk écurie.
Gosé.
Waaw, Gosé de avant ñoo bokk écurie bëri nañ maa moom combat nommé, mu daan ma. Benn man maa ko daan tournoi. Yaa ngi dégg? Ak yeneen kii ci mel ni kii nu la boo yëmbal bëri nañ, waaw, bëri nañ.
Waaw. Combat bu nu mujjee?
Combat bu métti lañ bëri, xam nga lañ commencé bëri. 18 heures laa la wax.
18 heures.
Ba 20 heures.
Ba 20 heures.
Combat kib kib laa la wax ni, barki Yàlla.
Kenn mënul daan sa
Kenn mënul daan sa morom, bëri bu metti. Ba gars yi mujjee jël drapeau bi jox ma ko, parce que moo ko jeex ko supporter am dañ koy jàpp daw téye ko.
Dañuy daw dugg ci biir.
Daw dugg si biir, waaw.
Mais tey jii nii lan nga mës a bëree loo xamante ni ëpp na sa niveau quoi? Xam nga loo xamante ne tey jii bëri nga ko, nga dem ba toog kër ga nga ne kat man mi tey li ma bëre nii man war naa mën a am dara ci làmb.
Waaw.
Combat la boobu.
Waaw, combat boobu bu ma koy fàttaliku, combat bi fii la amoon, La Lumière. La Linguère bi nekk Kër Massar. Foofu la tournoi yi amoon. Waaw, tournoi yi dama bëre, xam nga, nekk lu ndaw ci tournoi bi, gars yi bàyyi ma xel, fu ma tourné gars yi dama bàyyi ma xel. Parce que dañ naan booy bi xam naa ne ndaw na trop, mais suñ ko bàyyi moo jël tournoi bi. Yaa ngi dégg? Ma bëre si bëre si bëre si ba gars yi xam ne ñi tëggul tournoi yi xam ne booy bi moo war a jël tournoi bi, ñu dugal ci benn rôle benn séeréer.
Dëgg la.
Séeréer bi mu ngi dëkkoon La Linguère, ñu ngi bëre maa moom, ma jàpp ngeen bi sama loxo bi fii néewi.
Dëgg la.
Barki Yàlla, mais boobu bàyyi ma. Man gëm naa ne man dama jël tournoi, moo tournoi bi ma ko jëlee après dama jëlee kaw, barki Yàlla, ma mën a xam ne man mi war naa mën a am lu ne si làmb. Barki Yàlla.
Lan nga mës a jël tournoi dem jox ko sa yaay mu marqué la lool, mère bi ñaanal la wala paa bi?
Waaw, tournoi boobu noonu su ma koy fàttaliku mooy Alaaji Paate la amoon. Alaaji Paate boobu maa ngi koy maa moo maa sama benn boobu bu ñu naan caat ndem si Yàlla si. Ndeysaan dañoo toog suñ koñ, xam nga. Toog noonu ba mu yàgg ñu dégg ay tournoi rek ñu dem. Yóbbu ñu ngemb, yóbbu ñu dara. Ñu dem, bu ñu demee ay taalibe lañ fekk si tournoi yi, barki Serigne Bamba Mbaye, ay tournoi ay taalibe lañ fekk. Taalibe ñoo dem seen kër jël fa ay ngemb andil ñu ko. Ñu taxaw ci tournoi bi, xam lu ma la di bëre. Après avant ñoo dugg ci tournoi bi ñuy gis benn mbëru séeréer ñëw tax Paul Maurice nii.
Dëgg la.
Ma ne si caat tournoi bi buñ ci bëree isa gars yi duñu daan.
Doo leen am dara quoi.
Duñu am dara quoi, parce que gars yi nuñ dugg see te ñun andi wuñu ngemb, andi ñu cumukaay, andi wuñu dara.
Parce que wóolu leen woon seen
Xam nga wóolu mu ñëw suñu bopp, dañoo ñëw noonu bëgg làmb moo tax ñu ñëw ci tournoi yi. Yaa ngi dégg? Ndeysaan ñuy bëre di bëre ba mu yàgg ma bëre sama premier combat ma daan. Caat bëre premier combat am daan. Ndeysaan après caat taxaw na biiram day metti, xam nga ma la mu deuxième tour am ñu daan ko. Man ma continuer tournoi yi bëre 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 ba Yàlla def ma jël tournoi yi. Tournoi boobu après ma jëlee tournoi yi ma ne caat jour boobu laa njëkk a jël samay tournoi, premier tournoi, kon jour boobu laa ko njëkk a jël. Ma ne caat man la laa war a def xaalis, caat na ma da nga jël xaalis bi nga jox ko sa yaay. Barki Serigne Ba ma jël xaalis dem yóbbu ko, caat moo jël xaalis bi jox ko sama yaay. Loolu mu marqué ma trop, moo tax bu ma toogee damay samay science loolu noonu.
Ndeysaan.
Wóor naa di ñaanal caat suñu borom xam nga xaare ko àjjana fi des, maa moom dañoo jaar fu sore sori.
Loolu Amiin, amiin.
Billaay walaay.
Am na solo. Di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission Guissé ak Mbeur. Nee naa leen le grand champion Rendi Sega, nee naa Rendi Sega champion la, xale la, ndaanaan la. Mais tey day ñëw ci ñaari combat yoo xamante ni moo la gën a lancé, mooy sa diggante ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago ak Baba Jaxal. Ñu gis ni nga jël ñaari mbër yoo xamante ne ñoo gën a laqale ci arène bi. Waaw, lu tax lool?
Waaw, dëgg la, Liss moom bi may bëree moom maanaam ne maam tournoi xam nga rek li gën a tax ma jël ko sax ci loolu noonu ci la bokk. Parce que ndeysaan daa am suñ benn boobu ñu bëre muy Boy 2. Doon bëre ay tournoi buun fa la tournoi yi amoon. Non, combat na la doon bëre foofu buun.
Dëgg la.
Xam nga ma daal di dem nekk fa.
Liss Ndiago moo doon bëri spécial jour boobu noonu.
Dëgg la.
Xam nga tous fa tous yu rëy, yaa ngi gis man nag ma ñëw di seetaan ay tuusam.
Dëgg la.
Maanaam booy bi boobu xaw ma ko woon sax.
Si.
Parce que doon nañ daje ay tournoi, mais xaw ma ko woon. Après ci làmb ji maa ngi nekk si làmb ji ànd ak benn mbër, mbër bi bëree daan.
Yaa ngi ko doon bàyyi xel.
Waaw, boobu nag maa ko doon bàyyi xel quoi, may seetaan ay tuusam, xam nga la di génn ndakate gaa bu may génn gaa ñu ma doon bàyyi xel ci biir làmb ji, parce que dama fa nekkoon di ruube.
Dëgg la.
Yor benn bégg naaw naaw ni, xam nga la.
Dëgg la. Dëgg naaw naaw, lu tax loolu?
Bi ma génnee. Non, bëgg naaw dama ko téye woon, xam nga la, parce que xam rek bañoon ay xeex ak yoo xam boobu day am xeex des fois.
Buñ la gisee nga téye ko, gars yi dañuy yaakaar da nga bëgg xeex. Beeg naaw naaw kay.
Non, waaw, bëgg naa dama ko téye woon noonu. Léegi nag gars yi bëggoon ko nangu si man bi tournoi bi jeexee, bi làmb ji jeexee.
Nga bañ.
Fekk waaw, nu fekk suñu bër bi daa bëre ba pare daan dem. Man ma taxaw di seetaan comme tuuti Liss Ndiago bi, yaa ngi dégg. Léegi ni ma koy seetaanee après gars yi ñu ngi may bàyyi xel, may génn dem booy koñ ma na bëgg a nangu beeg bu ma yoroon.
Yéen boo da ngeen bëgg bandi bandi lu nag.
Waaw, léegi nag may bañ, may gars yi bëgg a nangu beeg bu ma bañ, xam nga la ñu may bagaar ak ñoom. Après ni ma yëkkati sama loxo, gars yi jàmm fii nii, jàmm fii nii, tournoi yooyu noonu.
Jam la.
Yaa ngi dégg, moo tax làmb jooju noonu Liss Ndiago après dañ toog sama koñ.
Fa la làmb ji commencé.
Waaw, parce que fa laa commencé dégg turu Liss Ndiago. Yaa ngi dégg, tournoi boobu noonu amoon buun.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, après ma toog suñ koñ Sambour 10, maag sama boy ceene di waxtaan noonu ba mu yàgg suñ ménagère bi woo ma ne ma: "Talla, gars yi bëgg nañ sa combat ak Liss Ndiago." Xam nga la ma toog ak sama boy waxtaan ak ñoom, ñu ne ma Liss Ndiago moo doon bëre buun feene teen ba.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga loolu moo waral làmb ji, gars yi toog ci waxtaan rek, avance bi baax nañ ko jël, ñu jël ko. Waaw.
Mais yow yaa bëggoon combat bi, léegi ñu dem ba taxawal seen combat, ñu gis ni seen combat bu mu taxawee ngeen bëre, mais da nga mel ni ku ñemewul waa ji.
Non, du question de ñeme ñàkk a ñeme sax, parce que non, làmb jooju, non, làmb jooju xam na la demee.
Wala li nga fa bëree dara baaxu fa. Waaw, ñi nga àndal sax xam nañ ko.
Làmb ji dama jógee si defet, dama jógee si defet jël ko. Yaa ngi dégg, di bëre moom nag ma ne xaar ma tey ba bëre booy bi jàpp ko daan ko, is xam la.
Dëgg la.
Mais xaar boobu nag te man bëre laa mun quoi, mu ne ma taxaw di xaar. Léegi taxaw di xaar boobu nag moo tax tey jii nii booy bi am sax si man daan ma loolu noonu, barki Yàlla.
Dëgg. Parce que dañoo gis entraînement yu ngay entraîné, ah tey jii nii yow war nga mën a jël mbër bëreeg moo affronté ko, mais tey jii dañoo gis sa diggante ak Liss Ndiago da nga mel ni ku ñemewul jàppante bi.
Non, du lool sax, du lool. Xam nga làmb des fois da ngay indi loo xamante ne carrément da ngay teey déglu sa adversaire.
Loolu people bi la, people bi ñoo la kii.
Waaw, làmb jooju li ma yóbbu ci supporter moo bari. Yaa ngi dégg, làmb jooju li ma yóbbu ci supporter moo bari. Xam nga moo tax ma ne xaar ma tey déglu quoi, ak li ma jógee si defet. Waaw, suñ morom may ma si ma ñàkk, mais maa ngi ci yeneen combat.
Balaa ngay jël Liss Ndiago, kan nga jëloon?
Balaa maa bëre Liss Ndiago, kii laa bëre, doomu Looro.
Doomu Looro mu daan la.
Waaw, doomu Looro mu daan ma, après ma dem ci Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Waaw.
Mais dañuy ñëw si sa combat ak ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal. Ñu gis ne nga jóge ci benn xale bu dangereux, ñëwaat jël keneen koo xamante ne dafa dangereux muy Baba Jaxal. Loolu yooyu combat, staff ñoo la koy jël wala yaa koy jël?
Waaw, man moom xam nga xale laa rek nekk si làmb, parce que làmb ñun dañ ko bëgg, xam nga di daj lu metti. Kon tey jii man dama jàpp ne man avance bu ñëw rek loolu avance quoi, dama ko war a jàll dem jàll nekk si leneen.
Mais léeg-léeg est-ce que doo xool combat yu ngay jël? Parce que da tey jii boo jugee fenn fi da am foo xamante fa nga war a dem, mais tey jii bu ñu la gisee nga jugee ci yenn combat yoo xamante ni combat bu dangereux, jëlaat combat bu dangereux, bu yàggee ñu ne kii bëggul dara.
Waaw, parce que xam nga làmb des fois da ngay tey jii boo jógee si combat bi mu metti trop, combat bi ñëwaat mooy gën a metti boobu noonu. Yaa ngi gis, moo tax chaque jour da ngay wàcc combat yi rek, da ngay wàcc chaque jour, parce que ñun moom chaque jour ñu ngi ci entraînement yi nekk si. Yaa ngi gis, waaw, noonu la demee.
Mais ñu gis la yàgg Baba Jaxal ngeen xeex combat bu méttee métti. Tey jii combat boobu bokk na ci sa combat yu gën a métti yàgg Baba Jaxal.
Baba Jaxal jour signature dama ne ko yow tàq-tàq yee bëri rek, waaye yàpp du ma sa ñor. Moom xamul lu ma ko wax. Mooy maanaam làmb jooju noonu dañ doon bëre ba kenn fa daw, mais du ma mës a daan, parce que ci li ma jógee la moo tax dégg si lu ne.
Du la daan. Mais ñam nga de.
Mais foofu góor la, foofu góor foo jaar mu metti. Jour arbitre ñoo yàq suñu làmb sax, mais buñ continué woon, barki Serigne Bamba day gis leneen.
Dóorante bi comme tulleeg male.
Waaw, noonu la demee. Man loolu laa indi woon, dama bëggoon bagaarante ak moom ba kenn wàcc ñu jël ko suuli. Barki Serigne Bamba loolu la nekkoon sama xel.
Mais dañoo gis ci benn instant yow booy dóor doo xool ki nga xamante ne mooy sa adversaire mooy Baba Jaxal, mais Baba Jaxal ku yi mu dóor yëpp dafa dal, mais yow dóor yi ngay dóor yëpp mooy loolu dalul.
Waaw, xam nga làmb ji day toll foo xamante ne nii, non, làmb ji day toll foo xamante ne nii doo mën a xool coup yi, nay dem rek.
Mais da ngay dóor di gëmm.
Waaw.
Loolu sa wóor na.
Non, nice. Billaahi. Ñu ngi ñëwaat ak doole ren di seega.
Aca ñu ngi.
Bu ñëwaatee si làmb daay gars yi nañ gis lu garaaw li baala gannaaw dañoo gàddaay instant yi dañoo gàddaay. Bu ñëwaatee gars yi nañ xam ne kon booy bi nii muy foon ñàkk jàppale la ñàkkoon, barki Serigne Bamba.
Sa ëllëgu làmb lan la?
Sama ëllëgu làmb, waaw, di wax gars yi nañ ma dooleel rek, parce que ñun ay ndaw lañ bëgg làmb, barki Serigne Bamba Mbacke. Bu ñu dooleelee rek ñun dañuy dem fi gars yi di dégg, gars yi dañu fay dégg, billaay walaay. Waaw.
Mais tey jii daa am benn promoteur boo xamante ne moo ngi dox sa combat ak ki nga xamante ne mooy le grand champion Bib Diop.
Mais ba tey Rendi Sega waxagul lu leer, dafa mel ku ñemewul Bib Diop.
Non, Bib Diop ragaluma ko, mais xam nga rek làmb, ñun làmb lañ fi nekkal quoi, làmb rek ñun avance bu ñëw dañ koy jël bëre moom.
Non, da nga ragal booy bi?
Non, ragaluma ko, Bib Diop tàngul.
Booy bi dafa weex de.
Barki Serigne Bamba Mbacke tàngul, avance yi ma lekk yi ma romb laa la ñoo ko gën a saf fuuf. Bib Diop du day xaar.
4 combats la def, 4 victoires.
Waaw, loolu noonu ñun ragaluñ loolu. Barki Yàlla ragaluñ loolu.
Non, yow tey jii nii yow gars yi ñu ngi lay woo fu ne, mais yow nangu woo décrocher benn sa téléphone benn yoon.
Non, xam nga dama am ay kilifa. Léegi man bu dégganteeg samay kilifa rek garaawul, man làmb laa fi nekkal. Waaw, làmb dama ko bëgg te Yàlla tax, barki Serigne Bamba moo tax ma bàyyi sama lépp. Kon tey jii nii waaw dañ cee war a gis suñ bopp quoi. Di sant tamit gars yi nga xam ne carrément dañ may jàppale bu baax a baax.
Dinañ ci ñëw, mais danga may damaa bëgg ñu leeral li nga xamante ne mooy si diggante ak Bib Diop, parce que man sama gars yi dama leen ni Rendi Sega moom dina jël Bib Diop, loolu laa leen wax. Xam naa ne champion nga.
Non, ñun avance bu ñëw dañ koy fanaanoo. Avance bu ñëwoon tey tey nii nii ma fanaanoo ko, bu ma xëyee suba dama siy nekk. Barki Serigne Bamba. Waaw, avance bu ñëwoon tey tey nii ma nekk, ma jël ko yóbbaale ko.
Nga yóbbaale ko.
Waaw.
Bib Diop ndaanaan la de, day bëre day xeex.
Waaw, ñu ko gën a nekk ndaanaan lañ bëreel. Ñu ko gën a nekk ndaanaan laa lañ bëreel. Bib Diop kon maam tolluñu nii quoi. Waaw.
Tollu leen dara quoi.
Tolluñu dara, ñu làmb lañ fi nekkal. Avance bu ñëw dañ koy jël bëre.
Yaa ngi wax loo xamante ne mooy loolu de.
Non, li may wax ni dafa nekk si man, balaa nga ko gën a mën a xam avance bi ñëw nga xool.
Gëmoo ko daal.
Ma jënd ko, jël ko léegi yóbbu ko, jënd ci samay business yi may entraînement yooyu laa lay wax nii. Lundi ma xëy nekk si. Barki Yàlla waajal ko.
Ok, Bib ñoo ko déggandoo, saa neen pare na pour jël ah. Yaa ko wax.
Maa ko wax, Bib Diop jëlal sama avance, foo ko gis jàpp ko. Waaw.
Ok, baax na. Mais tey jii nii lan moo la gën a neex ci làmb ak lan moo la gën a métti ci làmb?
Waa làmb li ma si gën a neex mooy xam nga waaw dem maanaam dem stade. Waaw, nekk am combat dem stade. Si boo xam ne kii mu ngi si état nga daw jaayu tous. Xam nga gars yi xam ne carrément booy bi champion la.
Dëgg la.
Waaw, man làmb loolu ma si gën a neex, moo tax samay combat boo gisee may liggéey lu metti dem diin 4 heures du matin laa jóg dem liggéey. Sama combat ma Baba Dia dama indi poids boo xamante ne gars yi dañ ne carrément kii warul jël poids bi ndax xale la, ndax dama ci liggéey lu metti.
Dëgg la.
4 heures du matin laa jóg di liggéey.
Rawal.
Barki Serigne Bamba di 3 séances laa def par jour. 4 heures du matin laa jóg liggéey, 10 heures ma dem salle, 5 heures ma dem écurie ba contact. Moo tax làmb ji dama ci yóbbu état bu garaaw ba gars yi naan booy bi état bi nii du état am. Kon man làmb loolu ma ci ne ba samay sóoraale samay supporter, boo daanoo làmb dafa mel da ngay daanu di dégg lu ne. Barki Serigne Bamba, moo tax bu ñu amee combat dañuy liggéey lu metti.
Lu la gën a métti ci làmb?
Làmb li ma ci gën a metti mooy defet, ñëw dem ñëw ñu daan la, loolu dafa metti. Guddi googu noonu doo mën a nelaw sax parce que ku nekk lay jàppale, ñu ne di ku nekk di la woo fu ne. Xam nga jël seen xaalis di ko def ci yow nga dem, suñ borom mooy maye mooy xañe, mu nga dem suñ borom xañ la nag, xam nga nga ñëw, mais après loolu da lay metti parce que da ngay jàpp ne yow làmb ji nii làmb ndam la waroon doon. Billaahi.
Mais mës nga jógee arène ñëw toog nga am defet, nga ñëw toog yow kese nga wéet, nga am benn problème boo xamante ne tey amoo sañ-sañu génn ci mbedd beeg yooyu noonu pour gis nit ñi.
Waaw, sama combat ak Maag Liss bi rek noonu la demee. Waaw, suñ borom dama cee xañ ma toog naa une semaine yoo xam ne génn ma sama gaale ba ak Serigne Bamba, damay toog nii, xam nga lu ma la parce que làmb moo met ko avant combat bi dañu ci doon déglu parce que làmb ma fi Yàlla woon. Waaw, di sant yéen nante yi bu baax waa Pàkk ba, combat boobu dañ leen ci lu ne. Ay ans yoo xam ne 16 000 lay jar la gars yi lu doon jënd, ay booy ndaw di daj lu ne di jënd ay ans pour dem esat.
Mais gars yi ne yow jaay taar nga.
Non.
Ñu ne Rendi Sega jaay taar bu mag la.
Non, du jaay taar, bëgg sa bopp am rek. Ñu moom wax dëgg Yàlla moom chaque jour mooy ci entraînement yi, parce que entraînement moom mooy suñu lépp. Ñun amuñu gel, amuñu dara. Entraînement barki Serigne Bamba awma gel, awma dara, entraînement suba ngoon, làmb ji mooy sama gel.
Non, gel moom am nga ko. Ak sa diggante ak Yàlla. Yoonu Ndam TV ñoo lay jël nii de.
Yoonu Ndam TV fi ñëwee dañ cee kontaan bu baax a baax parce que maanaam Yoonu Ndam TV waaw booy yi nekk si yoon rek la ñuy jël. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di nga xam ne carrément di sant ñi nga xam ne carrément dañ may jàppale ko ci.
Mais tey ñëwul ñu sa relation ak mbëru Kër Massar yi.
Waaw, sama relation ba ak mbër Kër Massar moom, waaw mbër Kër Massar yi maam samay am ñoo xam samay grand frère lañ, ay ku ci mel ay Bosé 2, xam lu ma la parce que moom dama koy sant bu baax di ko gërëm, ay Guy 2, xam nga suñu waa écurie dama leen di sant bu baax a baax a baax, ku ci mel ni Paul Xayta, ay Melax Cobra, yaa ngi gis suñu waa écurie yëpp ay Gosé 2 ay.
Mais dañoo ne mbër Kër Massar yi ñoom jubóowuñu seen biir.
Non, moo Kër Massar moom wax dëgg Yàlla, non mbër Kër Massar moom wax dëgg Yàlla man moom sama côté moom ñëpp laa seekal jàmm.
Ku si nekk da ngay ñor di sa morom. Loolu am na.
Waaw, ku ci am combat ba ma ko waxee damay dem taal sama engin dem ba foofu préparé yow dem stade toog seetaan la, ñaanal suñu borom may la ndam. Quand su ma amee combat ne la carrément mbër am naa combat, waaw nga ñëw seetaan si, boo mënee seetaan si ñëw teew nice. Waaw, man moom ñëpp laa seekal jàmm.
Ok, am na solo. Mais tey ñu gis nga sol benn t-shirt boo xamante ni mooy sa doomu ndey, mooy ki nga xamante ne mooy Boy Djiné. Lan nga ñu mën a wax ci Boy Djiné?
Waaw, Boy Djiné, boo gisee ma sol tiset bi nii, ndeysaan dafa am combat te sama waay la. Billaay walaay wa taala, am combat le 22 dimanche bii di ñëw, démb moo nekkoon signature am. Xam nga, di ko ñaanal mook Fils de Lansana, suñ borom may ko ndam bu sedd. Jinne bu ndaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Borom bu baax la, champion la.
Mais ndaanaan lay bëreel de.
Waaw, Fils de Lansana du ndaa maanaam ndaanaan la sax, mais du champion ci kaw booy bi quoi, parce que booy bi daan na ku ne.
Champion la moo tax ngeen jël ko.
Waaw, sama ñaari champion ñooy bëre. Mais maanaam moom du champion suñu kaw, parce que tey jii maanaam booy bi ñu mu bëreel ñoo raw Fils de Lansana fu.
Yow yaay wax loolu, mais mbër du ko wax. Mais sa dernier mot, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yeneen bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama tante, di sant suñu waa dëkk, waa Tooki, maa leen di sant bu baax a baax, di sant waa Touba ak waa Casamance, waa Kabana, maa leen di sant bu baax a baax, waa Zik, xam nga, di sant waa Daaru Misel, ñooñu aw ma seen fay. Barki Serigne Bamba, di sant waa Kër Massar yëpp yëpp, maa leen sant, waa ñàgg Lac Rose fii nii, maa leen sant bu baax. Kër Massar laa jógee ñëw fi, mais gars yi ay champion la, dañ ma téye bu baax a baax comme seen doom. Di leen sant bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne carrément dañuy sonn si man di ma jàppale, ku ci mel ni Souleymane Dramé Faris, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant Papa Sall, waaw, kooku suñu nit la, suñu grand la, waa Darou Missette jooytuñu dara ndax Papa Sall. Di sant Maître Dieynaba Ndiaye bu baax, di ko sant, kooku bu ñuy nekk Mbapat la ñu commencé jàppale. Waaw, di sant sama benn grand bu nekk feene Italie, Bamba. Bamba, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, ay ñoom kii nii nu mu tudd sax, madame Bokum, gars yi maa leen sant bu baax, parce que ma am combat ñu ma jàppale, yëg seen xaalis di ko def si man. Di sant sama gars yi, mafia dóoru bi. Waaw, yeneen gars yi dañoo waroon teew, mais xam naa ni mu demee la moo tax.
Mais People bi lan la?
waaw. People bi, xam nga rek, maam nekk xale, jox ñëpp cër, grand frère rek ñëpp ma jox ku nekk, ma jox la li nga moom, jox leen cër. Booy ndaw yi ma jox leen li ngeen moom, xam nga. Moo tax bu ma xewlee, barki Serigne Bamba, ñëpp ay teew. Xam nga interview lu ndaw la sax, mën naa ne xool lu ndaw lu làmb.
Gis nañ mbooloo mi.
Waaw, gis nga mbooloo bi mu ñëwee nii, barki Serigne Bamba. Waaw, gars yi jàpp ne man ñàkk fi, gars yi bi leen yaakaar na may bëri, ndax lan dama leen woon, dama wàccee sama bopp, ku ma gis jàppale ne sama bopp, lu mu am bokk ko ak ñoom, xam nga, wane taalibe, barki Serigne Bamba. Moo tax lu ma xew lañ ma ciy fekk si. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant samay dirigeant écurie, ku ci mel ni Modou Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax, ay Seddo, Maser, Abou Sey, ñoom maa leen sant bu baax a baax, parce que ren seek bu ñu koy dégg rek ñoom ñoo tax. Waaw, di leen sant bu baax a baax.
Acca, mooy noonu, am na solo. Gis ak Mbër la woon ak la grand champion ki nga xamante ne mooy Reine Sega. Dégg ngeen lu mu wax. Di leen wax seen émission Gis ak Mbër, képp ki nga xamante ne mbër nga rek, dinañ la fekk fi nga nekk, dafa yow ay interview yu am solo. Di profité rek di nuyu Talla ak ki nga xamante ne mooy Momo, di ko leen jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaan nañ ci ñoom. Seen émission Gis ak Mbër, xaar leen ko ci beneen ndaanaan ak beneen numéro. Jaa ngeen jëf, ragalu dem guerre.